Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, ñu ngi leen koy jaale tamit, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax, ndax tey suñu borom wanewaat na boppam, te Yàlla daf ñuy gën di won boppam chaque jour. Moom i doomi Thione Seck la, tey mook baayam ñoo dend. Li tax rek ma bëgg ñuy rafetal lépp tey waxante dëgg ci ànd ci ngor ak dignité mooy lii. Ñun ñii ñëpp ci partant lañ bokk, ñun ñëpp ay dem incha Allah, Yàlla na yéex. Di ñaanal moom yi, xel dal na nag ci moom, ndax ku fonkoon waajuram la, ku fonkoon jëkkëram la, ku bëgg yonent bi la, te it ku yar ay doomam la. Te bis bi mu génn xel dal na ci, ndax bisu alxamis ak bisu àjjuma bis la boo xam ne boo ci wuyujee suñu borom, malaaka yi dinañ la amaana duñ la sax tal balay laaj, ndax bisu àjjuma dañuy dem di julli ñoom. Kon bis la boo xam ne bis bi xel dal na ci moom. Mu doon nag rakk joo xam ne ak doom joo xam ne ku joxe woon cër la, joxe respect. Loolu la ñëpp xam ci moom, cër ak respect la joxe. Lii rek war na tax ñun ñëpp ñu delloo ci xel yi, xam ni àdduna amul solo, xam ni àdduna àdduna la, fële moom suñu borom moo ko moom, te ki moom fële moo ñu wàcce, moo ñu bind. Kon nan rafetal lépp, di ko ñaanal baayam bi mu fekki, Yàlla na ko teeru Thione Seck Seexul Xadim mi mu gëm, Serigne Touba ànd ak moom teeru ko, ñu teg ko ci loxo yonent bi, yonent bi teg ko ci loxo suñu borom, mu jéggal ko ay bakkaaram te oyofal suuf ci kawam, te ñi fi nekk njabootam gi Yàlla aar leen, sàmm leen ak i rakkam ak yëpp ak waajuram bu jigéen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Bu amee kàddu boo xam ne bëgg nga ko dénk ki nga xam ne mooy suñu yaay Mama Diaga, sa papa Thione Seck bi mu fi jógee léegi ay at, ñaari atam matugul, tey gis nga tiis bi dalaat ci kawam, lan nga koy dénk?
Waaw, ja sunu yaay jooju moom dama koy moom, xam nga moom Yàlla dafa dogal li ñu koy dénk lépp fekk na mu nekk ci moom. Man Kiné Diouf laay wax, ndax Yàlla dafa dogal dañu xaw a miinante trop. Ma xam lu bari ci moom ci travers ak borom këram, sama papa. Kiné dama koy wax massa rek, parce que Kiné dafa ànd ak Thione ci carrière bu métti quoi. C'est normal, Kiné moom faaw mu dund lu métti, parce que Yàlla moo tracé yoonam noonu quoi. Nekk ak Thione Seck rek ci ay beneen affaire la ci diggante moom. Moo tax Kiné yu mel nii dina ko gérer, dina ko miis, parce que coono àdduna bu ne Yàlla boole na ko Thione Seck, ñoom ñaar ñu ànd ko ba tey ñu am lii tey. Moo tax njabootu Thione.
Daal di jaale bu baax a baax famille bi yëpp, la presse aussi. Bu ngeen gisee ñu bëri fii, moom mooy ki fi jógee dafa bokk ci ñun, parce que elle fait partie de la presse. Moom soxna Momy Seck, ma fàttali leen, moom mooy directrice générale bu D-Média, muy télé bi, di rajo bi, di site internet bi ak journaux bi. Moom soxna Momy Dany Seck mi fi jógee moo waral presse bi ñëpp tey babbeeku ñëw di ko rendre hommage ci këram gu mujj gi. Presse bi yëpp di ko jaal Bougane Gueye Dany, di ko jaal famille Seck bi yëpp, ñoom waa lekk, ñoom Alioune, di leen ko jaal bu baax a baax a baax. Day wax rek naan mbokk yi, ki nga xam ni moo di soxna Momy Seck mi fi jógee, ñu ngi nii tey ci sëg yi nga xam ne moo nekk ci Yoff, ci kër gu mujj gi nga xam ne fi lañ ko war a denc. Moom soxna Momy, fii ñu ko denc nag, wax dëgg Yàlla, waajuram wu góor tamit fi lañ ko denc, yàggul dara, def na rek 2 at suma juumul. Tey jii moom it taawam di soxna Momy daal di fiy bawoo, ñu indi ko di ko denc fi nga xam ni moom moo di sëg yi nekk fii ci Yoff. Nit ñi bari lool di seedeel nii rek nit ku baax la, wax naa ko tout à l'heure. Muy noonu ngeen fi gis ay autorité, di fi gis des gens yoo xam ni duñ leen faral di gis sax lu bëri. Tey ñëw nañu ngir ànd ak soxna Momy Seck mu baax mi ci këram gu mujj. Gis ngeen oto yi ba léegi ñu ngi dugg, oto yi ba léegi ñu ngi ñëw di ànd ak moom ci këram gu mujj, moom soxna Momy Seck mi nga xam ni soxna Gueye Dany, waaye tamit mooy taaw ci ki nga xam ni moom moo di sunu yaay jaaga.
Moom it ñu koy jaale bu baax parce que yaay la ci presse bi, waaye tamit yaay la ci Sénégal ñëpp, parce que ñëpp yaay jàgg lañ koy woowee. For nañ sànq ci woyu bay ni moom yaayam moo ko waajal sang ko. Mu doon loo xam ne image yu émouvant, image yu triste la. Gis nga mu ngi noonu mbokk yi, nit ñi ñëpp daal di ñëw ah.
Aljana ca aljana yu kawe yi. Donc gis na oto baa ngi noonu, corbillard baa ngi noonu di dugg ci biir cimetière yi. Ndeysaan, xam nga image yi dafa doy waar, image yu triste la, waaye mënul ñàkk ndax boo dencul sa soxna rek, sa soxna denc la. Bougane nag épreuve bu nar a metti nii Mame Ali la nar a dund tey, ndax ki nga xamante ni mooy sa soxna nga daan yendoog moom, fanaanoog moom, defandoog moom lépp, tey mu tëdd fii nga war koo jël jébbal ko boromam. Épreuve bu metti la, dañ koy ñaanal Yàlla mooy ko xolu muñ te mu daal di eggale li nga xamante ni moom la ko desel rek, mooy denc ko te dénk ko li nga xamante ni moom mooy yaakaaram ja Cheikhul Khadim, waaye te ki nga xamante ni moom mooy gën mi def sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne waxoon ni moom rek la bëgg. Donc ma ngi noonu. Yeneen oto yi nag dañ leen a bloqué, bi corbillard bi duggee dañu mujjee tëj porte bi, yeneen oto yi dugguñu. Juste pour vous dire que rek ndeysaan mbooloo mi ñëw dafa bari, dafa takk loolu. Waaw, voilà, ma ngi noonu, image yaa ngi noonu ngeen di gis. Momy Gueye Dany accompagné vers sa dernière demeure comme niñ koy waxee. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. C'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee. Ah, c'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee. C'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee.
Yàlla ko Yàlla fay xolam. Grande dame baax a amoon ci moom, baax, yaru, doon bu tabe, jigéen gënu ko nit ku yaru ku mel ni moom je n'ai jamais vu jigéen, nit ku baax a baax la. Merci.
Voilà, donc moom mooy Mbaye Sène mi nga xamante ni Wally Seck. Daal di jaale bu baax a baax famille bi yëpp. La presse aussi, bu ngeen gisee ñu bëri fii, moom mooy ki fi jógee dafa bokk ci ñun parce que elle fait partie de la presse. Moom soxna Momy Seck, ma fàttali leen moom mooy directrice générale bu D-Média, muy télé bi di rajo bi di site internet bi ak journaux bi. Moom soxna Momy Dany Seck mi fi jógee moo waral presse bi ñëpp tey babbeeku ñëw di ko rendre hommage ci këram gu mujj gi. Presse bi yëpp di ko jaal Bougane Gueye Dany, di ko jaal famille Seck bi yëpp, ñoom waa lekk, ñoom Alioune, di leen ko jaal bu baax a baax a baax. Tey wax rek naan mbokk yi, ki nga xam ni moo di soxna Momy Seck mi fi jógee, ñu ngi nii tey ci sëg yi nga xam ne moo nekk ci Yoff, ci kër gu mujj gi nga xam ne fi lañ ko war a denc moom soxna Momy. Fii ñu ko denc nag, wax dëgg Yàlla, waajuram wu góor tamit fi lañ ko denc, yàggul dara, def na rek 2 at suma juumul. Tey jii moom it taawam di soxna Momy daal di fiy bawoo, ñu indi ko di ko denc fi nga xam ni moom moo di sëg yi nekk fii ci Yoff. Nit ñi bari lool di seedeel nii rek nit ku baax la, wax naa ko tout à l'heure. Muy noonu ngeen fi gis ay autorité, di fi gis des gens yoo xam ni duñ leen faral di gis sax lu bëri. Tey ñëw nañu ngir ànd ak soxna Momy Seck mu baax mi ci këram gu mujj. Gis ngeen oto yi ba léegi ñu ngi dugg, oto yi ba léegi ñu ngi ñëw di ànd ak moom ci këram gu mujj, moom soxna Momy Seck mi nga xam ni soxna Gueye Dany, waaye tamit mooy taaw ci ki nga xam ni moom moo di sunu yaay jaaga. Moom it ñu koy jaale bu baax parce que yaay la ci presse bi, waaye tamit yaay la ci Sénégal ñëpp, parce que ñëpp yaay jaaga lañ koy woowee. For nañ sànq ci woyu bay ni moom yaayam moo ko waajal sang ko. Mu doon loo xam ne image yu émouvant, image yu triste la. Gis nga mu ngi noonu mbokk yi, nit ñi ñëpp daal di ñëw ah.
Aljana ca aljana yu kawe yi.
Donc gis na oto baa ngi noonu, corbillard baa ngi noonu di dugg ci biir cimetière yi. Ndeysaan, xam nga image yi dafa doy waar, image yu triste la, waaye mënul ñàkk ndax boo dencul sa soxna rek, sa soxna denc la. Bougane nag épreuve bu nar a metti nii Mame Ali la nar a dund tey, ndax ki nga xamante ni mooy sa soxna nga daan yendoog moom, fanaanoog moom, defandoog moom lépp, tey mu tëdd fii nga war koo jël jébbal ko boromam. Épreuve bu metti la, dañ koy ñaanal Yàlla mooy ko xolu muñ te mu daal di eggale li nga xamante ni moom la ko desel rek, mooy denc ko te dénk ko li nga xamante ni moom mooy yaakaaram ja Cheikhul Khadim, waaye te ki nga xamante ni moom mooy gën mi ndeef sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne waxoon ni moom rek la bëgg. Donc ma ngi noonu. Yeneen oto yi nag dañ leen a bloqué bi corbillard bi duggee, dañu mujjee tëj porte bi, yeneen oto yi dugguñu. Juste pour vous dire que rek ndeysaan mbooloo mi ñëw dafa bari, dafa takk loolu. Waaw, voilà, ma ngi noonu, image yaa ngi noonu ngeen di gis. Momy Gueye Dany accompagné vers sa dernière demeure comme niñ koy waxee. Donc dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. C'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee. Ah, c'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee. C'est triste mais nii la ko Yàlla bëggee.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Grande dame, nit ku baax la amoon ci moom, baax, yaru, doom bu tabe, jigéen gënu ko solo, nit ku yaru ku mel ne moom je n'ai jamais vu ci jigéen, nit ku baax a baax la. Merci.
Voilà, donc moom mooy Mbaye Sène mi nga xamante ni Wally Seck.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.